May wax rek ni lancement officiel bi, li ko waral mooy lawbe, géwal, ñeeño, ràbb dañu bokk ci Sénégal, bokk ci histoire Sénégal, bokk ci valeur Sénégal. Te loolu ñun ñi LGN, avant ñuy ñëw, fekk nañ fi suñuy papa yoo xam ne ak suñuy nijaay ak suñuy yaay yoo xam ne prôné nañ ko ba géwal ak ñeeño ak ràbb àddina yépp xam leen. Waaye ñun waa LGN dañu ñëw avec un nouveau programme. Programme bi mooy entrepreneuriat féminin, ndax ku nekk xam na ni géwal, ñeeño, lawbe ay liggéeykat lañu, ndax dañu bëri ay suus yoo xam ne ñi ngi ci ne, ndax cordonnière yaa ngi si, couturière yaa ngi si, portière yaa ngi si, artiste yaa ngi si, waykat yaa ngi ci. Lépp la lawbe, géwal, ñeeño, ràbb indi, ndax ce sont des métiers. Ay métiers la yoo xam ne ku ci nekk, muy géwal bi dafa doon tëgg, ñeeño bi di yor mbaaram, ràbb bi yor tisaraam, lawbe bi nekk di defar ay gënnam ak i legetam ak ce sont des métiers moo tourné nekk lawbe, géwal, ñeeño. Loolu nag la LGN ñëw valoriser ko, indi ko, ànd ak jigéen ñi ñu liggéey.
Waaw, lu lan moo tax askanu ñeeño kenn mënu cee nekk ministre? Lan moo tax kenn mënu cee nekk député? Lan moo tax kenn mënu cee nekk? Lan moo tax kenn mënu cee nekk? Waa léegi déedéet, bu leen xeet seen bopp, seen bopp, ndax nag sunu maamu ñu ko jàngal, ndax gaynde du jur muus. Ñun ay géwél lañu. Mouvement bii ñuy lancé nag sunu mouvement la, ñun ñoo ko moom, te nag ñun ñooy Sénégal. Am na ko ko wax léegi nii, 14 régions yi fi Sénégal yëpp am nanu fa, kon nag ñun ñooy Sénégal. Am na sax ku ma dégg muy xeeb askanu ñeeño, askanu géwél, askanu lawbe. Mu doon lu ma naqari nag, ni ko ñun bu nu doonul woon ay géwél mbaa ay ñeeño, xaw ma lu ñuy doon. Kon nag yow woo nga naar ci buuxante Ousmane Sonko, mais est-ce que géwél warta am milliard? Yéen assistance bi lay laaj, est-ce que géwél warta am milliard? Mais est-ce que kon dégg ngeen bërki Dembo Ndiaye Ousmane Sonko li mu wax ci géwél yi, ni géwél warta am milliard? Te aha kañ, ñun ñi war a am milliard, di dawar ci 4x4 yi, war a am ay immeuble, war a am lu ne, doon sénégalais, pourquoi ñu am juddu, am rey, am lépp, ñu ne ñun duñu ko am? Kon nag Ousmane Sonko wax nañu loo xam ne ñun naqare nañu. Ñun nañ ma déglu tuuti rek, ñun xamuñu lu dul liggéey. Jigéen ñi ba ñii toog nii ñooy xëy fajar, ñii ñooy jaay ay omo, ñii ñooy taxaw ci géew yi, ñii ñooy defar làng yi, ñii ñooy def, ñii ñooy def, ñii ñooy def. Ba pare ñu ne ñun war ñoo am ay milliards, war ñoo am ay millions, war ñoo dawal 4x4. Kon ñii xeeb nañu. Kon nag nañu boole di xàccandoo, di dóorandoo. Xeex bi nag mënu woo, maa ngi ciy woo képp kuy doomu ñeeño, parce que Ousmane Sonko daf ñoo xeeb de. Dinaa ko wax nag sama papa Mansour Mbaye, comme moom lépp lu ñu mën a def ci wàllu askanu ñeeño moom la suñu borom teg ala kulli alin. Ousmane Sonko nag xeeb nanu te wax na nag loo xam ne naqari nanu ba ci kanam Yàlla. Du ma guddal, mais nag dinañ ko wan ni ko ñun géwél yi war na noo am ay milliards. Ñun géwél yi ñun ñooy defar réew mi, ku fi baax ku ne géwél la gunge. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kuy tudd waaso, kuy politique, politique sa politique bopp, mais bu fi kenn indi problème bu waaso. Ñun géwél yi nañ ñu bàyyi fi ñu suñuy maam tegoon, ñoom seeni maam teg ñu fa, ñun ne fa di liggéey, di liggéey Sénégal, di boole nag njabootu Sénégal, di defar, yor suñuy puso rek di ñëw.
Di ñëw.
Loolu rek la ñu xam ak wax lu baax ak nag ñàkk jariñ.
Te xeeb Sénégal nag mooy xeeb sa bopp, ndax Sénégal nga yaakaar, bëgg Sénégal ba tax na di bëgg nekk président de la République. Mais loo dugg àdduna lu fi am te boole woo ci géwël, boole woo ci ñeeño, boole woo ci lawbe, bu yoboo nga dem ci ginnaaw nga xam ne doo xam dara. Ndax coow li nag Sénégal, géwël ak ñeeño ak lawbe ñoo ko yor. Ñun dañoo noble, ay noble lañ. Bu guerre amaan, géwël mooy taxaw ca kanam, bu mu soog a wax. Bu lu neex amee, xew lu nekk, géwël mooy taxaw ca kanam. Barki dem boo Njaay, président de la République, ba mu taxawee, avant muy wax, géwël a ma taxaw wax.
Kon géwal noble ñu nekk ay nag faaris yoo xam ne nag dañoo gëm suñu bopp. Fédération bi woowe wuñ ko géwal buy woyaan, fédération bi woowe wuñ ko lawbe buy woyaan, fédération bi woowe wuñ ko ñeeño buy woyaan. Ñàkk jëriñu la ñu wax ci fédération muy fédération boo xam ne nationale la, fépp la, fépp la nekk, Europe fépp la nekk. Ñoo ngi nuyu waa Europe, di nuyu suñu nawle yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi nekk Europe. Sori moo tax teewul, mais bu ñu soriwul woon fii, fédération bi ëpp la. Mais dafa am loo xam ne conférence de presse la, waruñu koo ëppal. Mais bu ñu woowee dina xam ne Ousmane Sonko, boo woowee géwal ak ñeeño, di nga ne di ñu woo ci naanu xaw ma ñu koy wax, woo naar ci buxum soow, ndax buñ ñu boo nee tekk rek tekk wan la yoon, te ñun duñu tooñ.
Te ku nu xeeb ñu xeeb la.
Xuloowuñu, xeexuwuñu, ñun jàmm la ñuy woote. Géwal mooy fekk fu problème am mu def ko. Géwal mooy fekk fu ci yàq-yàqu nar a am mu teel a fekk mu ne lii mi ngi yàq. Kon tey ngaa fonk géwal ak ñeeño boo bëggee am dara. Te fu ñu dem ne xeex. Ñoo ngi gërëm ñëpp, ndax président de la République daf ñoo am fu ñu teg fu sori. Képp ku bëgg a baax ci Sénégal di nga jël géwal ak ñeeño ak lawbe teg ko ci kanam boo bëggee am. Mais bu yoboo loon nii nag ñoo ngi ko koy wax, na dugg baalu géwal yeeg ñeeño, ndax ñun ñëpp mel.
Baaluñu ko.
Bu ñu baaluwul du baax ci moom. Ñun ñooy gàllaaj ci Sénégal.
Li LGN wax, may kontaan bu baax ci mbooloo mi ak lancement bi. Ah, di jaar rek fi sama nawle yi jaar, ndax nag aw askan boo ci laalee kenn rek laal nga ñëpp. Aw askan boo ci laalee kenn rek laal nga ñëpp. Ndax Ousmane Sonko su nee géwal jarut a jox ay milliards, wayaan la xam, LGN démentir na ko, ndax LGN liggéey la xam te liggéey la woote, muy géwal, lawbe, ñeeño. Parce que réew mi moom dafa jàngul xëy na histoire réew mi, mais bu jàngee histoire réew mi dana xam ni kat géwal yeeg lawbe yi am nan fii ay empreinte. Amadou Makhtar Mbow, kooku référence la. Le premier député africain noir muy Blaise Diagne, ñeeño la, di sama maam. Kon réew mi su fekkee ni da nga ñëw ni da nga bëgg réew mi, da nga war a nekk un démocrate, da nga war a nekk le père de la nation, uuf ñëpp, njaboote ñëpp, pour que réew mi, population bi fi nekk seen xel mën a dal, ñu ni ah, kii xëy na kat suñ ko joxee réew mi, bu ëllëgee du xeeb kii wala du xeeb kaa wala du boom ñi. Waaye lii Ousmane Sonko wax ragalloo na réew mi, ragalloo na géwël yi, ragalloo na ñeeño yi, ragalloo na géwël yi. Ndax njiit du am lu muy xool ak lu muy seet, ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Boo jiitee mbooloo nga ni yow dangaa bëgg yor réew mi ëllëg, loo nekk opposition, nekk opposition, waxal li nga xam ni mooy defar ëllëg réew mi, joxe solution. Ah, président Macky Sall kat li muy liggéey lii baaxul, bu defoon nii mooy gën, moo gën di woote, di xaste, di woote à la violence. Ñun nag suñuy maam démb ak bërki démb mooy lu nar a indi réew tasum réew ñu defar ko, nekk puso di ñaw ak a wax lu baax. Du ñu nangu nag kenn du ñu tuutal. Nous demandons à Ousmane Sonko de nous faire des excuses publiques au nom de LGN. Merci, je vous remercie.